Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tufi bi nazratin ta'ti lana bi dhafra. Ba'd. Mbokki julliti àddina bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëw rek ci li nga xam ne moom lañ jublu, muy feet gu mag gii nga xam ne moo gën a mag ci ñaari feet yi te yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallama, di feetuk tabaski. Xutba gi nga xam ne sunu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Xaaji Ibrahim def na ko, dajale aaya alquran yi ak xadis yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama yi ñu wax ci li war ci tabaski yu ni mel lépp mu indi ko. Incha allahu moom lañ bëgg a jàngalante. Waaye dafa wax radiyallahu anhu, mu ne bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi, sof na ma samay wax ci tudd turu buur arrahmaani, buur bay xéewal mbindaa foni àdduna yépp, ku gëm ak ku gëmut. Arrahimi, buur bay xéewal julli daal ca alaxira. Wa salla, yàlla na julli allahu yàlla ala sayidina, ci sunu sang Muhammadin, yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi, ak ñooñ Muhammad, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, wa sallam wa sallim, tamu sëlmal ci moom. Mu ne alhamdu, mboolem façon yi sant la neexee ndel, mboolem xaaji cant ni ko firikat yi di firee rek. Waaye ndem sant boo duggee ca biiram dafa bëri ay koona, dafa bëri ay càmbar càmbar. Moo tax man may faral di wax mboolem façon yi sant. Mu ne lillahi, aji sax la ñeel borom bi subhanahu wa taala, aji sax la ñeel yàlla. Almunimi, yàlla mi aji xéewe, ku jot ci xéewal rek moom moo la ko xéewal. Moo tax sëriñ bi daan la wax ne laa tafrax bi anumin unimta wafrax bi man an'ama in aqalta. Bul bég ci xéewal giñ la xéewal, waaye bégal ci ki fi indi xéewal gi. Jaañeen bi wala gayeen bi moom dafa bëgg ndawal, namm ko ba dafay kontaan ci bu tabaski dikkee. Mu ne ko déedéet, kontaanal ci ki fi indi tabaski, ndax boo bëggee ci ki fi indi tabaski dana la dolli nga fekkee xaat beneen tabaski. Waaye boo bëggee ci tabaski kese daal, yow xéewal dong ci nga bég. Moo tax al munimi al mutafaddili, kay aji gëneele bi tawaali, ci toftaloo, ki aji joxe ay ngëneel, ay xéewale ki ngëneel, bi tawaali, ci lu toftaloo. Du da day maye tey bàyyi suba, te du ne boo ko ñaanee tey ñaanaat ko suba mu jëppi la, déedéet. Alwaxidi mooy benn, al ahadi mooy kenn. Yàlla mooy benn di kenn, benn kenn la, kenn benn la. Bu dee benn ci fudduwut yàlla la, yaa ngi séntu ñaar. Waaye bu dee benn ci yàlla moom, li tax ma ne la kenn la mooy moo tax yàlla boo ne benn doone ñaar mukk. Moo tax ma ne la yàlla mooy ahadu di waxidu. Al mutajalli, kada aji feeñoo, kada aji feeñoo bil jamaali, ci taar, fi saairil ayaami, ci mboolem bés yi. Bu la neexee neel mboolem bëccëg yi wala layaali ak guddi yi, ndax bés moo composé guddi ak bëccëg. Kon boo ne al ayaamu ne wala layaali, liñ ci war a déggee mooy ayaamu bu njëkk bi li muy wax mooy bëccëg, dégg nga, layaali mooy guddi yi, dégg nga wala déggoo? Mu ne alxanaanu mooy ki soppu, dégg nga, xanaan ci cofeel la jógee, tilimuñ, dégg nga. Almannaanu, kii xéewale kat bi moom borom bi subhaanahu wa taala, mooy xéewal ki ko soob, mooy xéewal ku ko neex moom borom bi subhaanahu wa taala. Bil ijaadi, ci xamal gi muy xamal li muy xamal, Ndax moo méngoo péyib ijaadam boobu nga xam ne lépp lu muy amal rek fa lay jugee. Mu ne watawaalil imdaadi ak toftaloo tëbbam yi. Dégg nga, lii xamal ak lii dékku, nga xam ne la dékku ku jox ku jot ca moom nga ko jëlee, yépp ci borom bi subhaanahu wa taala. Alxayu mooy aji dundu ji, alqayyumu moo da aji sax ji, dafay dund te dundam gi dafay sax. Dégg nga wala déggoo? Mu ne alhaadi mooy aji juble ila sabili rachad, jëm ci yoonu njub. Almubdi moo da aji, bu la neexee neen njëkk, mubdi mooy aji sos rek, ki sos nag moo fi njëkk lépp. Al muid mooy aji delloo yëfi, kon mubdi u muid mooy awalu axiru rek. Wa huwa te moom Yàlla alxafuuru mooy jéggalaa kon bi, alwaduudu mooy soppaa kon bi, mooy kuñ sopp ki ba tey, waduudu ak xannaanu daanaka benn la. Zul arshi mooy borom arsh, almajid ga da aji tedd. Te kat moom Yàlla faalun dafa kon la lima yuridu la ko sopp. Dégg ko, laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun, alquran waxoon nañu ko. Dégg nga, mu ne allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg min kulli kabirin, Yàlla moo gën a màgg sax. Nee nañ boo ko waxee dafa mel ne dafa am ku fi nekk ku màgg. Allahu akbar daal li muy firi mooy Yàlla rek a màgg. Min kulli kabirin, ci képp ku ñuy tuumaal ak màgg. Waaw, Yàlla gën a màgg képp ku ñuy tuumaal ak màgg. Dégg nga ko, Yàlla moom mooy, dégg nga, Yàlla màgg ci sa kaw. Wa huwa te moom Yàlla alxakimu mooy aji xereñ ji, alqadiru moo da aji xattan ji. Ahmaduhu dana ma sant ko, subhaanahu tudd naa ak sellam, wa ashkuruhu te dana ma sant ko tam ba tey. Sant gi muy wax shukuru ak sant gi muy wax xamdu dafa uute. Xamdu moom lu xéwal rëy rëy boo ne alhamdulilah sant nga ko, waaye li ñuy xamee ne kii sant na mooy mu jóg di def, ndax da ngaa am bët di xool, xoolal lu dagan, dégg nga, xool fi nga yaaw ba def lu dagan, ndax am na ko amuti bët. Am nga ay cër pour jàpp pour def, am na ko amuti cër. Dégg nga, kon sant Yàlla ci shukuru loolu ay cër moo koy def. Wa ashhadu dana ma seede te gëm te dëggal ne annahu naka lay mbit tey mbit rabbi mooy suma borom moom Yàlla. Wa rabbu samawaati te mooy borom mu xasamaani juróom-ñaar ak la fa haju. Wa rabbil ardi te mooy borom suuf seeg li ci haju. Rabbil alamin mooy borom bindeef yëpp, loolu si kaw mucc. Walahu te ñeexal na ko alkibriya u rëy rëylu gi, màgg gi, fi samawaat ci asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suuf juróom-ñaar yëpp, moom rek mooy ka fa màgg. Wa huwa te moom Yàlla al azizu mooy aji jombulu ji, aziz mooy aji jombulu ji, alxakimu mooy aji xereñ ji, mooy xakim bi, rafiu darajaati mooy aji yëkkati daraja yi. Dégg nga, mooy aji yëkkati daraja yi, kawel bii ci kaw bii, bii mu teg ko def kii muy borom daraja, ñàkk def kii muy borom daraja, wala daraja yi kii ak kee duñu xemoo. Su boobaa ki xamut di fiire borom daraja jële wala mu ciy jéem dara, kooku nekk ak borom bi subhanahu wa taala ca lay jéem dara. Dégg nga, zul arshi mooy borom arsh. Te kat wa in min shay'in amut dara illa yusabbihu lu dut ne dana sabal bi hamdihi ci santu Yàlla. Loo gis muy yëngatu rek wala mu dal, dégg nga, muharrikan aw sakinan, lépp loo gis mu yëngatu wala mu dal rek borom bi subhanahu wa taala lay sant. Dégg nga, mu ne waaye wa maa yaqiluha du xelu ca loola, maanaam munu koo xelaat, xelam eggut ca, maanaam xel du ca egg illa al aalimuuna lu dut way xam ya. Ku xam rek moom la xelam di egg ci ne dégg nga day Yàlla borom bi subhanahu wa taala lu yëngatu moom lay sant. Wa fawqa kulli di ilmin nekk na ci kaw bépp aji xam alimin ku gën a xam, alimin yaani aalamu, ku xam rek am na ko la gën a xam ku dut Yàlla. Subhaanallahi, dégg nga, tudd na ma sell ak Yàlla, walhamdulillahi ak sant Yàlla, walhamdu ak sant lillahi ay saxla ñeel Yàlla, wala ilaha illa allahu benn buurit xamut boo xeewee jaamu ci dëgg, jaamu gi jëriñ, ñàkk gi jaamu di lor, illa allahu ku dul Yàlla. Foofu nag man xutba gi ma tiim daf cee teg wahdahu la sharika lahu, waaye déedéet, wallahu akbaru moo ci topp, wallahu Yàlla akbaru moom rek a màgg. Mil ama alima, Dégg nga, màggaayam nga tol na ni bu xam-xamam doon fees ñu ne la fees xam-xamam ba. Wa adada ma alima, ak limëb lam xam moom Yàlla, ndem manees na koo lim. Wa zinata ma alima, ak mandaxam lam xam moom borom bi subhanahu wa taala, ndax manees na koo peese. Wa ashhadu, dimbale ma si. Wa ashhadu, danaa seede, danaa gëm, danaa dëggal ne allaa ilaha, amut benn buur bee jaamu ci dëgg, illallahu, ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga, illallahu. Léegi nag mu door di indi waxdahu, moom daal la sharika, déet bokkaale, lahu di ñeexal ko, wala shabiha, déet nirale, déet genn nirale guñ koy nirale, amut kum niroot, wala mumathila, déet kuñ koy kemale. Waaw, mooy kuñ koy wutalal kem rek. Foofu tam wala muaanida moo ci topp, xutba gi indiwut ko. Wala muaanida, amut ku muy bëjanteeg moom Yàlla. Waaw, naan nii lay demee, kooku naan nii lay demee, déedéet, Yàlla mooy décider. Julli gii mu wax nag ak seede gii mu seede ci borom bi subhaanahu wa taala, mu ne tuksabu, dana faggul nga xam ne shahadatan, seede goo xam ne tuksabu dafay faggul qailaha, aji wax ko, dafay faggul aji wax ko ala maratibil imaani, gën jaa kawe ci martabaay, dégg nga day imaan. Dégg nga, maratibil imaani watun jiihi, maanaha dana mën a fàggul kii wax wax jooja gën jaa kawe ji martabaay imaan. Watun jiihi, te dana ko musal min ahwaali niiraani, ci tiitaangay safara. Waaw, dana ko musal sax moom mu gis ko moom. Wa tuskinuhu, te dana ko dëkkal ala faradisil jinaani, gën jaa kawe ji hal janna firdawsi. Wasalaatu, julli, wasalaamu ak sëlmal ala majmaa sha'nihi, yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy nuqta bi mbiram yi dajaloo, nuqta bi nga xam ne mbiram yëpp fa la dajaloo, fa yëfam yi dajaloo. Dégg nga, wa sirri xikmatihi, tey mbootam xikmatum, wa nuuri xalqihi, di leeru mbindeefam yi, wa ayni aynihi, di jëmmi jëmmam yi. Oustaz nag moo daan wax mu ne aynu moom firi ko moom toll la rek la, ndax aynu kenn mënu koo firi, ndax boo ne aynu kii jëmm la ci jublu, te aynu mën a firi bët, mën a firi keye, mën a firi sewnde, mën a firi gaynde, mën a firi yu duhut yooyu. Kon firi aynu moom da ngay firi rek li tolloog sa dégg-dégg ci wax jooja ngay wax. Wa ayni aynihi, ak jëmmi jëmmam. Attaali, kay aji jàng almathani fatihatul kitab, kay aji jàng fatihatul kitab, waaye bis sifatil xaqiyati, ci melokaanu Yàlla, jàng fatiha ci melokaanu Yàlla. Waaw, xanaa kon mooy bi niyatil ismi rek, dégg nga, wal xalqiyati, ak melokaanu bindeef gi. Dégg nga, loolu moom, dégg nga, mbuut mu rëy la moo xam ne xam naa ne ñi xam fatiha bi niyatil ismi ak yooyu rek ñoom ñoo koy xam. Moo tax mu wax la loolu mu la wax noonu. Dégg nga, mu ne sayyidil kawni, sangub nekku bi, sangub àdduna bi yëpp. Riwaaya beneen a ngi def sayyidil kawnayni, sangub ñaari nekku yi, tey dëgg la. Insihi, ay jinn, ay nitam, wa jinnihi, ak i jinnem. Ayni rahmati, ki nga xam ne mooy jëmmi yërmande, ar rabbaniyati, jay ko jóg Yàlla. Albashiri, mooy aji bégle ji, annadiri, mooy aji xuppe ji, déedéet déedéet, annadiri mooy aji tëkku ji, annadiri mooy aji avertise ji, moom dafa lay avertise. Tëkku ak xupp bokkut. Xupp mooy ki nga xam ne dafa lay xupp ci lu amut, waaye tëkku mooy ki nga xam ne li xam loolu la lay wan. Waaw, loolu maa ngi ko déggee ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, te loolu mooy njàngale mu fasaxa mi. Annadiri, kay aji tëkku wala nga ne kay aji avertise. Xaadimil xadaratil qudsiyati, mooy bëkk néegëb xadaratul qudsi. Al muwaxid lahu, kay aji kennal ñeel pey boobu bi mutlaqi taqriri. Am na riwaaya bu ne bi mutlaqi taqdiri, boo ne bi mutlaqi taqriri li muy firi yëpp baax na nag. Bi mutlaqi taqriri mooy ci saxal gi joy, Saxal gu joy mooy saxal lépp lu sax rek Yàlla la te lu saxut amut. Mutlaqu taqdir nag mooy ci nattale gi joy. Waaw, nattale nga xam ne dafa joy. Joy mooy lu amut are, loo xam ne amut xemukaay. Yaa ngi dégg? Sayyidina Muhammadin, suñu sang bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alfatixi kay aji ubbi lañ tëjoon, alxaatimi kay aji tëj. Moom xutba gi mi ngi ci teg mi ne nubuwati, waaye dafa yàq foofu. Dafa war a wax alxaatimi kay aji tëj lima sabaqa la jiitu woon mina nubuwati ci ak nubuwatu wal wilayati ak wilaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jiitu woon, dégg nga, mooy nubuwatu, moom moo ko tëj. Lim ubbi mooy wilaya. Kon bu la neexee nga ne alfatixi, dégg nga, minal wi, dégg nga, alfatixi alxaatimi lima sabaqa mina nubuwati. Waaw, da nga dégg alfatixi kay aji ubbi minal wilaya tukkee ci wilaya, alxaatimi kay aji tëj lima sabaqa ca li jiitu mina nubuwati ci nubuwa. Dégg nga, moo tax mu ne alfatixi alxaatimi lima sabaqa mina nubuwati, kay aji tijji ci wilaya, kay aji tëj la jiitu woon ci nubuwa wal wilaya ak wilaya, wa tajalliyaat ak tajalliyaat yi feeñ fii xaybil fii fil xaybi. Waaw, fil xaybi moom fii xaybi rek nga def, waaye fil xaybi ci faddu yi, ci pays yu faddu yi. Al mudabbirul aalami kay aji settantal àddina bi, aalam bi moom rek koy settantal, amut kenn ko ciy dimbale rek. Mu teg ci ne war ridwaani ngir mande minallahi gu tukkee fa Yàlla, al azizi kada aji not, wala nga ne kada aji jomlu, yëpp benn la. Al ghaffar kada aji jéggale, an nasirihi Yàlla nekk ci way dimbale ko, ñu koy dimbale, ahlul wilayati lay wax, bil xaqi ci Yàlla, bil xaqi ci dëgg, fi aalamil xaybi ci péeb xaybu, wa shahadati ak péeb seedu, maanaam péeb gis, siddiqihi ñay way dëggal, alamu siddiqin, al aamiliina ñay way jëfee bi shariatihi ci shariam, wa takalifihi ak ay toggam, maanaam yi nga xam ne daf ko waral pour ñu def ko, al mujahidina ñay way jihaad fillahi ci Yàlla, ahsana mujahadatin gën jaa rafet ji jihaad. Mu ne allahu akbar, Yàlla rek a màgg, Yàlla màgg na boog kabiran ak màgg, walhamdulillahi sant ñu Yàlla kathiran lu bëri, wa subhanallahi dégg nga ko, wa subhanallahi tudd na ma sell ak Yàlla bukratan ci suba wa asilan ak ngoon. Subhana rabbika tudd na ma sell ak sa borom rabbil izzati mi borom ak tedd nga, amma yasifuna ci lañ koy melal, wa salaamun jàmm ala al mursalina Yàlla nekk ci ndaw yi Yàlla yónni te jox leen mbooloo, walhamdulillahi sant Yàlla rabbil alamina sant ñeel na Yàlla rabbil alamina mi borom bi ndef. Mu ne amma baadu, gannaaw bu ma bakkee Yàlla julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fa ya ibadallah yéen jaami Yàlla yi taala mu kawe mi, fasma'u déglu leen, wa ansitu te cellante leen, ne leen tekk bu dara yëngatu ci yéen, mel leen ni ku picc dal ci kawam. Raakumullahu yal na Yàlla sàmm leen. Waaye wal taalamu na ngeen xam ne anna xaaliqakum naka aji bind seen, maa xalaqakum abasan bindul leen ngir ay caaxaan, bindul leen ngir am pode. Innama naka lay mbit tey mbir xalaqal jinna bind na jinna wal insa ak nit lil ibadati ngir jaamu wal imaani ak gëm Yàlla. Kon nag fa jaddidu xeesal leen al imaan a gëm, watlubu na ngeen sàkku ziyaadatahu ndollalal gëm Yàlla bil ihsaani ci rafetal, bil ihsaani ci ihsaan. Gëm Yàlla ki ko def li muy yokkee gëm yàllaam gi waxtu wu ne di ko yokk di ko yokk di ko yokk rek, niñ koy xamee mooy ne dafay rafetal. Waaw, dafay rafetal. Waaye ni benn waay boo xamante ne ni ndeysaan mu ne ab tijaan la, waaye dafay jëfandikoo fóon, li ñuy wax fóon. Fóon, waaw, am na ñuy tux, am na ñuy pon, am na ñuy fóon. Fóon mooy pon rek. Beneen waa ji di ko xas ne ko yow ngay taalibe tijaan nga naan da ngay fóon, ah tariqa bi loolu daf cee war a xam, ah. Mu ne ko xamu ci, mu ne ko déedéet xamu ci, mu ne ko jàngal salaatul fatiha, jàngal.
Mu jàng salaatul fatiha, jàng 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 ba ca allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih wa khatim ma sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqq bi miqdari subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Mu ne ko fóona ngoogu, amma yasifun, mu ne ko fóona ngoogu, ah nga naan fóona amut ci. Mu ne hay waay waay, taalibe bi moo bëri xam-xam, fekk dara ku xam ko saay-saay la rek. Waaye dëgg-dëgg bu doon def lu rafet pour yokk gëm yàllam gi moo gën mu bëgg a def, dégg nga, amma yasifuuna, mu ne loolu fóon lay wax. Dëgg-dëgg kooku moom mooy loolu. Fi kulli zamanin, ci bépp jamono, wa makaanin ak place. Bàyyi ne wa inna min akadihi, muy def wakidihi, xawma la bind moom, waaye wa inna min akadihi, bokk na ci li gën a feddaliku ci def lu rafet gi mën a yokk gëm Yàlla, mutabaata nabiyihi, mooy topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi sayidina Muhammadin, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga topp ko fil aqwaali, ci ay wax, wal afaali, ak ci ay jëf. Is ngir huwa moom aynu taqwa, mooy jëmmi ragal Yàlla. Alladi ragal Yàlla goog nga xam ne yanaalullah, dana ko maye Yàlla. Yàlla mooy maye ragal Yàlla, Yàlla moo koy maye. Qaala taala, Yàlla mu kaw wax na ne lan yanaala am tit, maanaam du am, du maye bokk, Allah Yàlla, luxumuha, yàpp tabaski woo, wala dimaa'uha, du caagen deret ja, walakin waaye yanaaluhu, dana ko maye, attaqwa, ragal Yàlla, minkum ci yéen. Yàlla li muy maye ci tabaski woowu noonu du yàpp wa kese wala deret ja, déedéet, ragal Yàlla lay maye. Suratu Hajj la, aya 37 37. Mu ne wa min ahami dalika, bokk na ci li gën a hittewu ci loolu nag, topp yonent bi ci ay waxam ak jëfam, li ci gën a am solo, mu ne al istinaanu, mooy sunnahu bi sunnatihi, ci sunnaam, fi iidil adha, fi iidil udhiyati. Waaw, fi iidil udhiyati. Mu ne fi iidil adha rek la def, xëy na baax na, waaye riwaaya bi ma gën a miin daal mooy fi iidil udhiyati, ci feetuk tabaski. Alladi feetuk tabaski googu nga xam ne woo moom a'zamul iidayni, moo gën a màgg ci ñaari. Mu ne feetuk tabaski googu nga xam ne huwa moom, dafa ne wa min ahami dalika, li gën a am solo ci topp yonantu bi ci ay waxam ak ay defam, al istinaanu, mooy sunnahu bi sunnatihi, ci sunnaam, na nga topp ci sunnaam rek. Fi iidil udhiyati, ma ne mbind maa ngi def fi iidil adha, baax na naam, waaye fi iidil udhiyati mooy riwaaya bi nga xam ne moo gën a wér ci feetuk tabaski. Alladi feetuk tabaski googu nga xam ne huwa moom azamul iidayni, moo gën a màgg ci ñaari feet yi, almashruu'i, bada bañ yoonal, bada bañ shari'al, mooy bañ yoonal waral ko, fi zamani abina, ci jamonoy sunu baay Ibrahima al Khalil, Ibrahima xariti Yàlla. La moo ko waraloon? Mu ne xaysu umira, bañ ko digalee, bi zabxi waladihi, ci rendi doomam kan, Isxaaqa aw Ismaila. Xam nga Ismaila la woon. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne xam na ne Ismaila, waaye ndigam riwaaye yi ñii dañuy faral di wax Isxaaqa, ñii di Ismaila, moo tax muy wax Ismaila, Isxaaqa aw Ismaila. Waaye sikk amut ci ne Ismaila la, ndaxti boo demee ci téere bu ñuy wax Rawdul Muhibbil Faani fi ma talaqaynaahu min cheikhina Abil Abbas Tijaani, nga xam ne Seydi Mouhamed ibn Michi moom moo ko def, as-Saihi, wax na ne, dégg nga, kiñ doon rende Ismaila la wala Isxaaqa, moom indi na ko noonu. Waaye tontu li mooy annahu Ismaila, Ismaila, te loolu qawlan waxidan, benn wax rek la. Loolu nag bokkut ci xutba gi, maa ko ci dugal, dégg nga ko, te sharaa la boo xam ne noonu la wéree. Mu ne wa fadaahu, waaye wa fudiya, joteef ko, mooy wax ji gën a wér. Wa fadaahu it baax nañ ñu jotee ko, wa fadaahu ñu jotee ko lay firi, waaye wa fudiya, joteef ko, bil këb si cim kuy aljalili ma da aji màgg lool. Fa saarat, mu mujj moom kuy moomu ñu ko jote, sunnatan, di sunna, baqiyatan, di aji des, ila yawmina hada, ba suñ bis bi tey. Wa hiya, ta moom nag tabaski mii am solo gum am solo, dégg nga day, tax na afdal, moo gën, mina sadaqati, ci saraxe. War a tabaski ba tabaski saraxe, tabaskee ko gën. Wala itqi, ak goreel jaam, war a tabaski ba tabaski goreel jaam, tabaskee ko gën.
Waqiila waxeef na sax bil wujubi ci war ne tabaski dafa war de, lu war la, farata la. Fa man tarakaha képp kook bana ko, wa huwa tamam qaadirun aji man la ko, dégg nga, alayha ci moom, qaadirun aji man la ko, man na tabaski, kooku asima bàkkaar na. Képp koo xam ne man ngaa tabaski, tabaski woo, da ngaa def bàkkaar. Wa tajibu, dégg nga ko, te danañ ko jengee nag bin nazri. Wa tajibu dana war, aha, dana war moom tabaski bin nazri ci nizar, ne bu ma ko amee danaa ko def. Kon boo ko amee def gi moo war, soo ko defut bàkkaar la. Wa bi taayini ak ci ràññee, nga ràññee am ay xar nga joxoñ ci benn ne bii moom laay tabaskee, bu tabaski jotee rek booba nga war a tabaskee. Idal tadamaha ndem war na ko bilisaanihi ci làmmañam, moom mu ko tudd ci làmmañam ne bii laay tabaskee. Aw bi niyati wala ci yéene inda shiraa'i ca jënd ga alal maaruf ci liñ xam. Bu fekkee ba mu koy jënd dafa ne lii li tax ma di ko jënd mooy tabaski, nga dem ba tabaski ñëw yow nga bëgg koo dugal ci leneen loo xam ne yaa ko tey mën nga koo tabaskee, loolu moom day bàkkaar, day bàkkaar la. Dégg nga, mu ne wal ma'muuru kiñ digal biha ci tabaski nag mustatiun, am na riwaaya boo xam ne dafa indi xurrun gor lay dox, mustatiun ku ko man lay dox, xayru xaajin duut koo xam ne dafa nekk di aj bi minan ca minan. Mustatiu waaw, ku ko man kooku mooy kan, kan moo ko man? Mu ne wal mustatiu ki ko man, man mooy koo xam ne laa yaxtaaju du ko soxla, laa yaxtaaju du am soxla li samanihi ca njëgga fil aami. Am na yeneen riwaaya lañ ne rek man laa yaxtaaju ilayha fil aami inda Malik, waaye bi gën a wér mooy man laa yaxtaaju koo xam ne du soxla li samanihi ca njëgga fil aami ca at ma inda al imaami Malik, ca imaamu Malik. At ma nag ñooñ taawil yi wax nañ ne xam nga boo tabaskee ba pare boo xoolee bu baax a baax a baax da nga gis ne at mi 20 fan rek moo ci des. Am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne buñ ne la at mi xat lëmm moo la tax ñuy wax soxlawoo ci xaalis bi xat lëmmu, waaye boo xoolee bu baax da nga gis ne yow xat mi nga ne 20 fan moo ci des. Kon su fekkee xaalis bi nga war a tabaskee 20 fan yooyu yëpp soxlawoo ko ci, waaw loolu tabaski la. Waaye bu fekkee ne am na soxla boo xam ne mën naa huññi sutura, dégg nga, mën naa huññi sutura te ci 20 fan yooyu la tënku balaa at may jeex nga ñàkk a tabaski, loolu kenn du la ci wax dara. Dégg nga, dégg nga, mu ne wa man indahu ku nekk na ca moom sawbaani ñaari yére, dégg nga, ahaduhuma nga xam ne benn ba yegg fii dana ko doy, baax na jaay la ngir tabaski asaani ñaareel ba. Bu fekkee ne te yére ba tol na ni su ko jaayee war na cee mën a taqale ba am lum tabaskee na ko jaay. Waaw, xam naa bokkut ak yére yi nga xam ne nag moom ay 2500 ak ay 2000 wala 3000 yooyu moom mënu ci dara, yow sax xam nga loolu yow. Wa shartuha sharta ba an takuna mooy mu nekk moom tabaski mais na ami ci juru kër, ci juri kër yi. Tabaski na nekk ci juri kër yi. Wal afdal ba ca gën juri kër yi ba ca gën pour tabaskee ko addanu mooy xar, sumal maizu topp béy, sumal baqaru topp nag, sumal iblu topp gëlëm. Kanaa bu doon yàpp wu bëri la rek ci gëlëm la ñuy dale topp nag. Ah léegi nag li lay war a xéem foofu loolu moom xam naa ne ay funa yi ñoo ko moom. Dégg nga, ñu ne la boo amut xar utal béy, te béy moo gën a yomb. Dëgg la foofu moom béy moo gën a yomb. Boo amut xar utal béy, boo amut béy utal nag, ko amut béy nu muy amee nag? Boo amut nag utal gëlëm, ko amut nag nan lay utee gëlëm? Loolu war nañ koo seddi. Waaw, loolu war nañ koo seet bu baax foofu ay làkka fa ne de, Yàlla na Yàlla may dégg. Mu ne wa samiinu bu duuf bi xam ne dafa suurkal moom lañ ca taamu, wal faxlu kuuy moom lañ ci taamu, wa samiinu bu duuf lañ ci taamu, kon bu ràgg génn na moom. Wal faxlu kuuy kon bu nekkut kuuy moom génn na, yaani buñ tàpp génn na. Wal aqranu bu béjjënu kon bu ay béjjënam damm moom génn na. Afdal moo gën min xayri ci yudut yi ma la wax. Wa aqallu ma li gën a ne ujzi lay doy al jizu mooy jizu min addaani ci xar, wa saniyu ak li ñuy wax saniyu min xayri ci lu dul xar. Léegi nag nga ne ma luy jizu ak luy saniyu ndax firi woo ko. Mu ne woo wa jizu min addaani ci xar Ibnu sanatin mooy xar moo xam ne am na xat. Wa qiila am na ñu ne déedéet sax Ibnu asharati ashhurin boo am 10 weer rek baax na. Wa qiila am na ñu ne Ibnu thamaniyatin boo am 8 weer baax na. Wa qiila am na ñu ne Ibnu sittatin, dégg nga, Ibnu sittatin boo am 6 weer baax na.
Wal awal bu njëkk bi daal te mooy xat, huwa moom almashhur moo gën a siiw. Wa saniyu, li ñuy wax saniyu minal maazi ci béy, soo ko xamut, ibnu sanatayni mooy béy wu am 2 at. Wa daxala fi salisati, mu dugg ci 3 at. Wa qiila, am na ñu ne maalahu mooy béy wa am sanatan at, wa daxala fi saniyati, mu dugg ci ñaareeli atam. Wa minal baqari, boo ñëwee ci nag maalahu sanataani, gisoo mooy bi nga xam ne dafa am 2 at, wa daxala fi salisati, mu dugg ci ñetteeli atam. Wa minal ibili, bu dee ci gëlëm la, jizu mooy maalahu sittatun, mooy bi am 6 at. Dégg nga? Kon nag ñu bàyyi ci xel loolu bu baax a baax. Wa nuhiya, tereef na, anil arjaa ci gàtt buy soox, dañ koo tere, dañ koo tere. Wala awraa ak bu laggi, wal maridati ak gàtt bu feebar, yépp dañ koo tere. Wal maksuurati wal maksuuratil qarni ak buñ damm ay béy jënam, ida kaana yudumi, bu fekkee bañ ko dammee yàggut. Li tax ma ne ida kaana yudumi, bu fekkee bañ ko dammee yàggut, mooy ida kaana yudumi, bu fekkee ma ngay deretal ba tey. Bu fi da nga xool fi béjjëni sax nga gis ne deret jaa ngi génn ba tey, loolu mënta tabaski. Wal bashimatu, bu fër boo xam ne dafa lekk ba fiiw, am na ñuy wax fër, am ñuy wax fiiw, dégg nga, boobu it mënta tabaski. Wal maqtuatil uzni ak buñ damm nopp ba, buñ dagg nopp ba. Wa zanabi, bu la wax wa zan bi de, wa zanabi ak buñ damm geen ga, boobu tam mënta tabaski. Dégg nga? Wanaha tereef na, wan yu la wax moom, waaye wanaha tereef na anil xarqaa i buñ bënn nopp ba, wa sharqaa i ak buñ bënn nopp ba. Xarqaa ak sharqaa yëpp ñaari bënnin la, dégg nga, waaye bii dañ koy bënn ci kanam, bii dañ koy bënn ci ginnaaw, yëpp dana ko leeral. Wal mudaabaratu ak buñ gannaawal, wal muqaabalatu ak buñ jàkkaar lool. Bënn boo xam ne bënn ga ca gannaaw la, wal muqaabala ak bënn goo xam ne bënn ga ci kanam la. Loolu mahmulun lu ñu hen la ala nafil kamali, ci dàq ak mat, ndax boobaa moom du mat. Wa sharqaau, xam nga wax na la sharqa, nga ne ko sharqa mooy lan? Mu ne wa sharqa, sharqa hiya moom al mashquqatu mooy buñ xotti al uzna noppam. Nga ne ko waaw, ba nga waxee sharqa tam da nga faa tudd li ñuy wax, dégg nga, muqaabala de. Mu ne wal muqaabala, muqaabala hiya moom allati mooy ba nga xam ne qataa dogeef na tarfa uzna genn wàlli nopp bi min muqaddamihi, dégg nga ko, ci kanam nopp bi. Wal mudaabaratu, li mu doon wax mudaabara ci ginnaaw, hiya moom allati mooy li nga xam ne qataa dog nañ tarfa uzniha genn wàlli nopp ba min mu axarihi, dégg nga ko, ci mujj nopp ba, du ca kanam de, ca mujj nopp ba. Dégg nga, yii yëpp dafay manqué ba, dégg nga ko, du mën a tabaski. Waaw, ban waxtu moom mooy tabaski? Mu ne wa waxtuha waxtu tabaski, mu ne wa waxtuha waxtu tabaski hiya moom, waaw, wa waxtuha waxtu tabaski fil yawmil awwali, ci bis bu njëkk ba, min ayyaamiha thalathati, ci ñetti fanam ya. Kon tabaski ñetti fan la, leer na. Baada salaatil iidi, gannaaw jullik iid la, wa dabxil imaami ak rendik imaam rek. Gannaaw buñ julee ba pare, ba imaam rendi ba pare, ku bëgg a rendi sa tabaski mën ngaa rendi ba ñetti fan ya nag. Wa yanbaghi, dana yella, an yubrizaha, mu génnee tabaski mu wa. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, ñi ko daan fekkee wax nañ ne tabaski la daan gën a teel a génn ci leneen, ci koriteeg yu mel noonu, parce que tabaski daf daan wax mu ne nañ teel a dem ndax dañoo am liggéey, dañoo am liggéey, ndax yi ñu war a leeral ni yëpp moo tax mu naan dañoo am liggéey. Dégg nga? Wa yanbaghi, dana yella, an yubrizaha, ba génnee ko, ba génnee tabaski mi imam bi, ilal musalla, jëmee ko ca julleekaay ba. Fa in lam yafaal, su fekkee defut ko, fa fii ijdaai man zabaxa, nekk na ci doye karendi qabla, maanaam kirendi ndax am na tabaski wala amul tabaski, nekk na ca xawlaane ñaari wax. Am na ñu ne ku rendi balaa imaam, ndax da nga ci xamut dara parce que imaam génnewul tabaski mi, ñii ne am nga tabaski, ñii ne amoo tabaski. Loolu nag ñaari wax moo ci ñëm. Bàyyi nag radiyallahu anhu daf naa la moom daa kulla qiilin wa qaalan kay ma tara manahijal wusuli, ku naan la qiila qaala teg ko fa tawut ndar ndatt gi dem ca. Dégg nga? Wa axiru waqtu zabxi, mujjug waxtu rendi wi nag kañ la? Mu ne gurubi shamsi min al yawmi thalithati, soxuk jant bi la ca bisub ñetteel ba. Waaye xoolal tey ku fi toogoon bañ tabaski ba suba sa ngay rendi sa xar, gars yi nit ñi dañ lay reetaan sax.
Ndax fi mu toll nii yi xew ci lañ gën a concentré wu ko yi diine xewal. Waaw, da nga koy rus sax, da ngay rus sax pour génne ko naan da ngay toog ba ca bisab ñaareel ba nga génne ca sa tabaski naan da ngay rendi, dañ koy rus sax. Moo tax sa bisab ñetteel ba bu jant ba soxee la rendi tabaski passé. Ku toogoon ba ngoon rek, ngoon nga bëgg a rendi sa tabaski rek, da nga gis ñoo xam ne lay ree. Mu ne wa yatawalla na méngoo dabxaha rend ga saaxibuhu boromam, saaxibuha boromam, borom tabaski wa. Wa in kaana imraatan, wa in kaanat, même bu dee dafa nekk imraatan di jigéen. Fa inis, dégg nga, fa inistanaaba, su fekkee dafa uutal, fa inistanaba moom la bind moom, waaye fa inistanaba laa mi noonu man ndem dafa, bu fekkee dafa wuutal wota moom qaadirun aji man la ko ajza u baax na de, doy na ko de, waaye bi sama sanaa lam def bon baaxut, wa bi sa bon na ma sanaa lam def. Fa in ajaza, bu fekkee dafa lot, istanaaba na wuutal ku ko rendil, wa yaxdur mu teewee rendi ga, wayen yu mu yéene. Am na ñoo xam ne du ñuy mën a teewee rendi, am na ñoo xam ne mënuñoo rendi te du ñuy mën a teewee rendi, waaye bu dee ñàkk man la moom dañ la koy jégal. Wala yaxus bu mu jël an naibu kay rendi, ka nga xam ne moom la ñu wutal pour mu rendi, shay'an dara fi nadiri amalihi, ca pay ak jëfam, naan nañ ko ca fay, nañ ko fay ca la muy rendi moom, déedéet. Da nga gis nag téere bi xutba gi ma tiim moom da nga gis mu teg ci ne wa huwa ay azabxu, waaye li wér mooy wa amru zabxi, wa huwa gi ak ay gi yëpp dëkku fa. Wa amru zabxi, mbiram rendi gi nag noo koy defee? Mu ne imraarul aali ati, rombale paaka bi, rombale li ngay rende, paaka lay do, alal xulquumi ci boli gi, alal xulquumi ci boli gi, wal wadd jeyni ak ñaari siddit yi seq boli gi, dégg nga. Wa yastaqbilu na jublu qibla, wa yusamma Allaha mu tudd Yàlla, aw wa yusammi Allaha mu tudd Yàlla, azza jomblu na wala not na, wa jallata màgg. Wa yamurru mu rombale as sikkiin paaka bi, marran rombale mujhizan buñ jekku, waaw, mujhizan buñ jekku wala nga ne buñ préparé, boo ci wax benn la. Wa yadaahu mu teg ko fil mazbaxi, ca fañ war a rendi, ca rendekaay ga, ca dox ga fañ war a rendi, na ko teg bi xaytu foo xam ne takunu dana fa nekk alxarzatu xoor ba, xoor boobu nga xam ne bu daggut mën ngaa wax ne deeagut. Gis naa benn waaye sax moom daa bëgg soxnaam, bëgg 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 ba xarzati la ko tuddee, xarza mooy sama xarzati, xoor bi nga xamante ne ni buy do ngay dee, mu ne mooy foofu. Yaa ngi dégg, bi xaytu foo xam ne takunu dana nekk alxarzatu xoor ba ila rasi fare ci bopp bi, xoor bi dafa war a fare ci bopp bi tuuti. Wa yaqta'u mu dog alxulquuma boliga wala wad jëyni ak ñaari sidit yëpp seq. Wala yajuuzu du dagan biu shay'in, bayu shay'in jaay dara min ca tabaski, wala yu ajiru te bu mu ca leblante, wala yu baadulu te bu mu sa échange wante. Wa yakulu na ca lekk su ko neexe, wa yatasaddaq na ca saraxe su ko neexe, wa yahabu na maye su ko neexe, min gayri tahdidin ci lu amul benn dayal na. Waqad daxaat tabaskee woon na sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi këb shayni ci ñaari kuy am la xay ni yu suur te rafet, aqranayni yu bijjanu, yanzuraani dañ daan xool fi sawaadin ci lu ñuul, bët yi li wër bët yi yëpp dafa ñuul. Wa yubrikaani dañ daan goor fi sawaadin ci lu ñuul, legg gim daan tëddee gi ñuy tëddee ñoom xar mi dafa ñuul. Wa yamshiyaani dañ daan dox fi sawaadin ci lu ñuul, dafa jébbu, yaani tànk yi dañoo ñuul. Zabaxa, léegi nag déglu ma fii, dafa am ñaari riwaaya. Benn bi dafa ne zabaxa rendina al awalu bu njëkk ba bi yadihi sharif, ci loxoom bu tedd ba. Wa qaala mu wax ba muy rendi ne bismillahi, sof na ma sama ci tuddu buur, wallahu akbaru, allahumma haada anni. Ñu ne benn ba loola la wax. Wa zabaxa mu rendi athaani ñaareel ba, wa qaala mu ne haada amman lam yudax min ummati, bii pour ku tabaski wut ci suma xeet bi. Benn riwaaya bi mi ngi noonu. Beneen riwaaya bi dafa ne bam ne wayam chiyaan fi sawaani, dafa ne dabahahuma rend ne leen ñoom ñaar biyadihi shérifi. Xutba yow mi xutba, ñaari riwaaya boo ci jël baax na. Dabahahuma rend na leen ñoom ñaar biyadihi shérifi, ci loxoom bu tedd bi. Wa qaala mu wax ba muy rendi bismillahi wallahu akbaru allahumma haada anni.
wa amman lam yudax min ummati. Hada anni wa amman lam yudax min ummati. Yàlla lii de pour man la ak képp koo xam ne tabaski woo ci suma xeet. Waaw, lii boo demee ca xadisu Jaabir Ibnu Abdallah da nga fekk ndeysaan xadis ja ma nga foofa. Xadis ja bokk ci xutba gi nag, ndax xadis jooju chara rek la, moo tax ma la koy indil yow mi nga xam ne da ngay topp xutba gi, yow laay waxat. Xadis ji Jaabir ni mu ko indee mooy zabaxa nabi sallallahu alayhi wa sallam yowma zabxi kabshayni aqranayni amlaxayni mujaayni falamma wajjahahuma qaala inni wajjahtu wajhi lilladi fatara samawati wal ardi ala, dégg nga ko, wal ardi ala millati ibrahima xanifan. Waaye nag wal arda xanifan loolu mooy aaya bi, wa ma ana min al mushrikin, wal arda xanifan wa ma ana min al mushrikin. Mu teg ci moom yonentu may wax de, inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin allahumma minka wa lak wa an Muhammadin wa ummatihi bismillahi wallahu akbaru. Rek mu daal di rendi. Maanaam yow mi bëgg a rendi, kon booy rendi kon mën ngaa jàng lii. Waaw, boo ko tëralee ba jublu penku ne inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ard xanifan wa ma ana min al mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin allahumma minka wa lak wa an ummati Muhammadin wa an ummati Muhammadin. Bu la neexee nga wax loolu, bismillahi allahu akbar, nga daal di rendi. Waaw, lii xadis la boo xam ne dégg nga ko ci charaay la bokk. Yaa ngi dégg, moo tax loolu la woon. Léegi nag nga continuer yow nga dellu ca xutba ga, mu ne waanu jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne azimu, màggal leen, jéem leen a réyal daxaayakum seeni tabaski. Léeg-léeg nga dégg ku naan nag kii réyal tabaskim bii dafay wanewu, dafay di déedéet, nay rëy, ndax fa innaha moom seen tabaski yooya mataayakum mooy seeni waru waaye ala siraati ca kaw siraat pour jàllale leen, kon kay na rëy. Ah, waaye nag su fekkee ne da nga am ay mbokk yu la wóor yoo xam ne dégg nga daf ci bëri ñoo xam ne mënuñ koo am, nga mën a am xaram 1 million nga kii ko, bu fekkee sax dañ la ko may jar na nga jaay ko. Ndax gis naa sunu benn sëriñ, mën naa koo tudd ndax jëf ju baax la, ñëpp mën koo roy. Dégg nga ki may xoroyee toujours la cadeau de la fayda, moom Alxaaji Muntaqa sunu sëriñ. Lu baax nit dana ko def sax foog ne nit ñi yëguñ ko, fekk àdduna bi yëg nañ ko. Ku ko indil xar mu ne xar mi dafa rëy ak moom, jël ko jaay ko, jëndee ko ay xar yu ndaw séddale ko. Xoolal jëf ju rëy ju rafet ji, wallahi ndeysaan. Ah, moo tax bu fekkee ne am nga ñoo ko war a jox, loolu de baax na lool. Waaw, dégg nga, waaye daal na rëy ala kulli xaal, su mënee rëy. Mu ne waan waaye dan jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne maa min abdin, amul benn jaam boo xam ne tawajjaha juble na bi udhiyatihi cim tabaskim ilal qiblati ci qibla, illa kaana lu dul nekk na damuha dereti tabaski ma, wa farsuha ak seberit sa, mooy lay nekk ca biir ba. Waaw, la nekk ca biir ba la ñëmb noona, wa suufaha ak karaw ga, xasanaatin di ay baax baax, xasanaatin di ay rafet rafet, muxdaraatin yuñ lay teewalal fi misaanihi ca peeseem buñ koy peeseel yowmal qiyaamati keroog bés penc. Loolu day xanaa neex na lool. Wa an Ibnu Abbasin, jëlee nañ ci Ibnu Abbas marfuan, muy xadis juñ yëkkati ba ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, kon lu wér la. Mu ne maa min sadaqatin, amut benn sarax baada silati rahimi gannaaw jokk bokk, afdal bu gën min iraqati dami ci tuur deret bis tabaski. Kon jokk bokk for na de, laa ilaha illallah. Ana ñiy yàq bokk na kon, ana ñiy yàq ak bokk. Mu ne wa fil xadis, ñëw na cib xadis, mu ne yatajalla dana feeñ, na génn mawlaana borom sunu moom Yàlla dafay feeñ fi yawmil iidi ci bisub tabaski, li yaduurahu ngir nemmeeku ko, ngir ziyaare ko almuminuuna jullit ñu ko gëm, ñu egg ci xadaral iman. Iman googu nga xam ne moom lañ la waxoon ne moom nga ut loo ci dollee, da nga ko ihsaan. Yàlla dafay feeñ ngir jullit ñi ziyaara ko ci bis tabaski. Fa yu'tiqa muy gorel, benn riwaaya mu ne yow ki topp xutba gi alfan, beneen mu ne ulufan. Man nag su ma doon jël damay jël fa yu'tiqa muy gorel ulufan ay junne minal mujrimina ci kàccoor yi nga xam ne ñoom jullit lañ.
Wal malaikatu, te ba muy def loolu malaaka ya shuhudun ña nga seede loola. Waaw, li la tax malaaka ya nekk fa pour seede ko? Mu ne li yashhadu, ngir ñu gis azima afihi, mbugala, azima afihi, njëggalam gu màgg gim minal iidi, ci feet wi. Am na beneen riwaaya dafa ne azima afihi anil iidi, azima afihi anil iidi, njëggalam gu màgg gi ci feet gi. Déedéet, azima afihi anil abidi, njëggalam gu màgg gi ci jaam yi. Waaye beneen riwaaya bi ma gën a miin, azima afihi minal iidi, njëggalam gu màgg gi tukkee ci feet gi. Wa sadaqatu, saraxe, fil iidi, ci tabaski, ci afdal, moo gën, min xayriha, ci lu dut moom, bi 70, tabaski korite sax di, bi 70, ci 70, gënee na saraxe lu dut lool, lu dul foofu 70 yoon. Wallahu, Yàlla nag, yudaa'ifu, mooy fulandi, li may yashaa, ñel lu ko soob. Yàlla lu ko soob moo koy fulandi bam toll naka soob te moom wariwut, ndax moom rek moom moo sañ. Dégg nga ko, yenn yi nga xam ne moom moo koy def, moom borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga wala déggoo? Mu ne wayun dabu, danañu sopp at takbiiru, kabbaar, allahu akbar, allahu akbar, min zuhri haada al yawmi, ci tusbaari boobule bés. Ba jullee tusbaar ba pare rek nga kabbaar, te dana la wax li ngay wax. Li subhi rabiihi, ba ca jullik subaak ñeenteeli fan ba. Dee ko def baada kulli faridatin, gannaaw bépp julli farata. Wa lafzuhu, baat ba li ngay wax lan la? Mu ne danga naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu teg ci ne wa taaxirul futuuri, ak yéex a ndékki. Waaw, li tax nga yéex a ndékki, mbaa jaañaane faale ne ak gayeen yi danañ ko man? Mu ne li maa ruye, ngir lañ solo jëlee ci yonantu, mu ne annahu, naka lay mbit tey mbit, taadilu, dafay tolloo. Gis nga diggante boobu ngay ñàkk a ndékki, ngay or noonu ci suba si, dafay ba rendi ba pare bañ lakkal la ca dara, dafay tolloog siyaama 6000 sanatin, xoor 6000 xat, 6000 xat. Yow mënoo dund 100 at, 100 at sax léegi dund ko dañ naan waa ji dafa gudd fan bopp. Ah, yow nga woor loo xam ne daanaka matut 3 waxtu, ñu bindal la tiyaabaay koor 6000 at. Moo jaa loolu moom ndax kenn war na koo caaxaane? Te lii nag xadis ju wér la, xadis ju wér. Entre parenthèses, yow mii topp xutba gi, arrêtel, lii xadis la. Abdullah ibn Barida moo jëlee ci baayam, baayam moo nettali, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama laa yaxruju yawma alfitri xata yut'im wala yut'imu yawma al adha xata yusalli. Mu ne korite yonentu bi balaa génn, balaa daan génn daf daan lekk dara ba pare. Dégg nga, daf daan lekk dara ba pare, waaye bisab tabaski daawut lekk dara lu dul ne dafa julli ba pare, ñu lakkal ko ca la nga xam ne moom la rendi, mu door di ci lekk. Loolu xadis la. Yow mi toppoon dégg nga ko li nga xam ne mooy xutba ji, ñu delluwaat. Dégg nga, moo tax mu ne wa taxiirul futuuri, ak yéex a ndékki, li ma ruwiya annahu taadilu siyaama 6000 sanatin. Wa man jaa, ku ñëw ci julleekaay bi, min tariqin, aw ci aw yoon, fal yarja, na nga dellu booy ñibbi, min tariqin axar uxra, ci beneen yoon, ndax fa daalika, loolu aw far moo gën a bëri lil ujri, ci fay. Boo bëggee fay gu gën a bëri, defal lii ma la wax. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne tasaaluuna, da ngeen laajanteeg moom, wala dana laajanteeg yéen bii ci moom, wal arxaama, ak bokk. Déedéet, taxawal yow mi may déglu, bala ngaa dem. Boo demee annahu taadilu siyaama 6000 sanatin, or diggante boobu dafay màndaxal or 6000 at. Foofu dafa am xutba gi lu mu fa jël, dafa am xutba gi lu mu fa jël. Yi nga war a def mi ngi la ci yokkal wa ihyaau laylatihi, teg ci wa ihyaau laylatihi, ak dundal guddi giñ ne la suba la tabaski, da nga ko war a dundal. Wa xuslun, ak sangu, da ngay sangu ci suba si. Wa tathirun, na nga laab, sangu farata la ci jublu xam naa. Wa xuslun, sangu farata, wa tathirun, laab daal, na nga laab. Xam naa ne ko sangu farata moom da ngay laab, kon xuslu gi mën naa sangu pour sa yaram mu set. Wa tathirun, ak nga sangu farata mu laab. Wa tatyibun, na nga gëttu. Wa tatayubun, na nga gëttu. Wa tazayyunun, na nga taar taarlu.
Walaw fi xaqi man laa yusalli, même bu fekkee ci xaqi ki nga xam ne mënta julli la, dafa gis baax wala. Mu teg si ne wal mashu ak dox dem ci julleekaay ba, bu mënee am moo gën. Wal jëhru ak di biral bi takbiiri ci kabaar gi, di wax allahu akbar, dégg nga, di ko waxee ni nga xam ne noonu lañ ko war a waxee, dégg nga, ci julli ga, te dinañ ci ñëw incha allah. Ila an yajiya, dem ba ñëw al imaamu, imaam bi. Loolu moom la jëloon, moo tax ma indi ko. Boo defee sittatu alaafi sanatin rek, loolu nga ciy teg. Nga door di indi waman jaa, ku dikk, min tariqin, ci yoon ci julleekaay bi, fal yarja, na nga dellu, min tariqin uxra, ci beneen yoon, ndax fa daalika loolu aw far moo gën a bëri lil ujri ci pay. Wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne tasaaluuna, dana leen laaj, bii ci wal arxaama ak bokku. Inna Allah, naka Yàlla, kaana masta dañ, raqiban, di aji fuglu, aleykum, ci yéen. Yàllaay aji fuglu seeni mbir ak nu mu mën a demee. Mu ne waskurullah, na ngeen di tudd Yàlla, kasiran, lu bëri, laallakum, amaan na léegi yéen bu ngeen ci saxee, tuflixuuna, da ngeen texe. Wa anfiqu, ngeen di dundale, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wa alamu, na ngeen xam ne annama indakum, la ngeen xamee, yan fadu, dafay jeex. Wa ma indallahi, li nekk fa Yàlla nag, baaqin, aji des lam. Mu bind ne waraawu, déedéet, waxfadu, na ngeen wattu, assalaata, julli, fil jamaati, ci mbooloo, bi taharatiha, ca laab ga. Wa faalul xayra, day leen def lu baax waay, laallakum tuflixuuna, amaan na léegi yéen da ngeen fa jaaree, dégg nga ko, ngeen texe. Lii mooy xutba gi nga xam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bind na ko ci tabaski. Dégg nga, lu ci leer rek nañ xam ne bàyyi mi waxee ci laa may jiitu ci nopp yi dégg la. Lu ci lëndëm ki doon jéem a jottali la tafa saawut. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.